9h33 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu di amaan mbégte àndaat ak yéen ci xalaas di suñu journal fait divers fii ci rajo Futurs Médias. Lundi ba vendredi ñu fiy teew di ànd ak yéen ci xew-xewi jamono yi xew ci jamono, ñuy ci waxtaan ak yéen. Ma ci ànd tey ak Passe Partout. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, di la ziar bu baax a baax, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñu déglu ci waxtu yi fu ñu nekk ci réew mi, ñaanal leen jàmm.
Jàmm ju mat sëkk, ñaanal jàmm également partenaires yi nga xamante ne ji ñooy sponsor yi ñuy gunge ci xalaas, bokk ci ñoom Dragon. Dragon di produit boo xamante ne ji établissement waa kër Serigne Fallou ñooñu ko indil. Bu ñu waxee Dragon, xel day dem ci garabu yoo bi nga xamante ne ji ñoo cuuraayu bant la bu mën a ànd ak xet gu neex te foo ko taal yoo du fa jege, mais également pompe bu aay ci mbóot, ay ci weñ, ay ci yoo. Dragon yamuñ ci ne ci bant garabu yoo bi nga xam ne ñun moom la ñu xam mu di bourron bi. Am na ci Dragon, efficace lool. Dragon yamul foofu noonu, ndax ci Dragon am ngeen ci frotté bu doy waar, frotté bu efficace, frotté bu garantie. Mu am ci pommade, am ci tube, am ci bombe, mooy yooyu ngay piis fii metti. Bu ko defee nga tàggoo ak mettit bi. Établissement waa kër Serigne Fallou yi ñu ko indil, ñu nga ca jardin bu waagu ñaay. Mais également képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom ngir ay information, ay commande ak lu mu ci mën di doon, mën ngeen leen a woo ci 77 276 93 14, 77 276 93 14 wala 77 513 69 61, 77 513 69 61. Partenaire beneen di sponsor bu ñu gunge ci xalaas moo di waa Optique Vision Plus Sénégal, lunettes partout et pour tous. Loolu la ñu wax ba noppi wëlbatiku ne la santé de vos yeux, notre préoccupation première. Di ko doxee, di ko waxee, ñu waa Optique Vision Plus Sénégal ak ay wàññi ay lunettes kon yu baax yoo xamante ne ji marque garantie la, marque originale, efficacité la ñuy liggéeyee ak professionnalisme. Ñu nekk nag ci promotion bu am solo ci période Coupe du monde bi, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Mais promotion bi également dafa concerner fête fin d'année yi. Ay réduction ci cadre lunette de marque yi, ay réduction ci traitement yi, ay réduction ci lunettes yi, 10 %, 20 % ba 40 %. Loolu la Optique Vision Plus Sénégal indi. Boutique Optique Vision bu ngeen dem ci réew mi, moo xam showroom bi nekk ci VDN bi, moo xam boutique bi nekk Kër Mbay Fall, bi nekk Mbour, bi nekk Touba, Louga wala fii di Saint-Louis, bu ngeen demee promotion baa nga fa di leen xaar, di ngeen kontaan, di ngeen bëgg. Numéro téléphone yi Optique Vision Plus Sénégal: 33 821 54 57, 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Partenaire beneen ci xalaas moo di marque bii di Mion. Mion di marque téléphone Android, mais également am tablette. Téléphone bu baax la, téléphone bu garantie la, téléphone bu yomb la, téléphone la bu efficace. Loo bëgg ci téléphone mi ngi ci téléphone Mion yi, loo bëgg ci tablette mi ngi ci tablettu Mion yi. Ñu nekk nag ci promotion bu am solo ci tablette yi. Dama la ci tuddal bii di Aerotab, écran bi 10 pouces la, ñu koy jaay 70 000. Am na beneen tablette boo xamante ne ji Mi Pad la tudd, écran bi 1.1 pouce, ñu koy jaay 60 000. Téléphone wala tablette Mion yi, bu ngeen ko jëndee, xam leen ne am ngeen garantie 12 mois di un an, mais également service après vente boo xamante ne ji mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Ngir lu leen jaaxal ci téléphone bi wala ci tablette marque Mion, bu ngeen leen ko yóbbulee ñu régler leen ko. Seen numéro téléphone di 33 821 37 96, 33 821 37 96. Bare na ñu ñuy laaj téléphone wala tablette Mion fan lañ ko mën a amee ci réew mi. Jaaykatu téléphone bu ngeen dem rek, laaj leen ko téléphone Mion wala tablette Mion. Bu ko amul rek, xam leen ne du waaja, mais disponible partout au Sénégal.
Jëf waay.
Partenaire yaa ngi noonu.
Jaajëf Ndiaye. Jaajëf Ndiaye.
Waaw, dañoo am gande.
Yaa oustaz. Yaa oustaz.
Oustaz Ndiaga Seck. Oustaz, maa ngi lay ziar. Ah, lii de xéewal la.
Waaw, ci ajuma ji.
Ñëw ci studio bi fekk la fi ci àjjuma ji ak laj koloñ bu neex bi.
Déggu leen ak xalaas.
Waaw.
Mais loolu war ngeen cee toog ngeen toog. Waaw, moom lu tax ngeen bàyyi baati wolof yi? Très important, lu am solo. Xam nga yaa ngi naan xalaas, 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 sa xale yi xamuñu luy xalaas.
Waaw.
Mooy nit kuy wax jikko ba nga ne ak xalaas.
Mooy wax ju jeex, wax ju daanu.
Waaw, yooyu dañ ko war di toj.
Yooyu delloo si de.
Yooyu la de. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm kay, maa ngi koy jéem de, parce que fi mu ne nii lii waaj a ñëw a tax. Waaw, sa journée bi.
Waaw.
Nga xam ne yaay première kii bi.
Fans bi.
Waaw.
Premier invité bi.
Waaw.
Muy journée bu am solo boobu.
Waaw, xam nga li tax ma def ko tuba yi paate képp ci boole fii la dooree woon ci émission yor yoru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ñee daje ni ma dañ lay defal soppey njaga, may leen déedéet, soppey rasulullahi. Ñu def ko groupe sallallahu ala Muhammad. War a daje nag, Pape An defal nu waxtaan le 10 décembre fii ci Bourguiba.
Ndeysaan.
Ah, loolu xam nga.
Lu am solo la. Boo jógee jaar service commercial.
Ah di.
Foofu de ñëpp a ñëw.
Moo doo ma fa jaaral.
Waaw, non, boo bëggee mën naa la fa jaar. Yow li ñu boolee bari, li ñu boolee bari.
Serigne Saliou.
Akasa.
Eh Oustaz, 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 arrêtel.
Le 10 décembre daal la. Le 10 décembre fii ci Bourguiba.
Incha Allah.
Voilà, mi ngi noonu, nañ jàpp date bi.
Nañ ko jàpp ñun ñëpp.
Ko fi jàpp beneen date it, ñun bii ñu yitteel. Fu ñu jëm?
Tontu ba du ma ci egg, Ndiaye.
Ah.
Balaa ñu dem, damay masawu suñu waay Mamadou Ndiaye bu TFM.
Ndiaye Bale.
Ndiaye Bale.
Lu ko dal?
Dañ ko cambriolé démb këram.
Ndiaye sama ginnaaw kër la dëkk.
Waaw, bëccëg ndar kam, midi une heure.
Dañu loolu moom doy na waar di.
Dajj këram, sàcc nañ fi ay affaire yu bari nag, ay yéreem ak ay parfum am ak, mais li ci ëpp solo mooy machine am, benn MacBook Air 13, mooy 13 pouces yi quoi. Moom la ñu jël yóbbu bagage am yi muy liggéey, maanaam léppam ma ngi ca machine ba.
Naa la benn affaire.
Waaw.
Quartier yi gën a manque sécurité, yi gën a ñàkk sécurité ci réew mi. Quartier yi cambriolage ëpp. Boo ko doon lim, jiitalal Wakam.
Mais à quoi bon, Ndiaye, nga jël gardien mu lay garder, nga koy fay?
Ah, en tout cas Ndiaye, su ma juumul, Mamel Oasis la dëkk.
Am na gardien, dem naa fa.
Déggoo li ma la wax, Mamel Oasis la dëkk.
Ah.
Mais gardien yi, est-ce que dañuy garder bëccëg?
Doy na waar.
Parce que man gardien yi ma gis ci cité bi, guddi la ñuy garder. Xam nga mbir mi, gardien du ko ñun foofu noonu ñoo soxla poste police. Li ñuy cambriolé bari na trop. Xam waaw, xam nga bu njaayee feeñ.
Sama
Bari na fay kilifa yoo xamante ne ji dama mënul tudd seen tur ci rajo. Mais barki Démbo Njaay lañ leen cambriolé.
Man yëg naa ci yu bari.
Man mii màggali ñëw fekk ñu dajji sama kër.
Yóbbu samay bagage.
Demal Mamel, demal Wakam, kër goo fa gis ñu tabax fa ay giri lañ ca def.
Li ma gën a naqari Li ma gën a naqari, Ndiaye, sa cambriolé moo dañ laa sàcc, sàcc ma.
Sàcc gaa nga mel ni tulleeg màlle. Nga sàccaale la, waaw, mooy ñax gu Mooy ñax gu tooy lakk na lakkaale goow.
Dañoo dugg sa kër, sàcc la, sàcc ma.
Mais nañ ko masawu te nag nay fekk nag xam nga gone yi dañoo déggul ndigal.
Mag bu wura Ndiaye.
Yow boo duggee ci koñ fekk ma fa, danga may laaj nu koñ bi tëdd.
Waaw, am kilifa.
Man mañ fa sàcc. Cambriolé ma fa. Sama kër fépp giri la, lu ma liggéey jënde koy giri.
En tout cas daal ñu koy masawu bu baax, Ndiaye. Kuñ fi jaay machine MacBook Air Pro.
Xamal ne waa TFM ko.
Numéro modèle baa ngi nii.
Waaw.
Numéro série bi, autant pour moi. Boo ko jëndee tamit, mu yàgg mu yéex, nañ la jàpp de.
MacBook Pro.
Waaw.
Cey mooy Ndiaye mel li ci internet bi.
MacBook Pro Air, Ndiaye borom li ci internet.
Waaw, léegi am na lu mu dugal ci internet.
Ndiaye mu baax mi.
Am na lu mu dugal ci internet.
Nga xam ni moom saa yi jote wala kenn. Waaw, Ndiaye, am naa sama benn jigéen.
Waaw.
Sama benn jigéen bu dëkk fële ca Somone. Ndiaye dafa jël taxi samedi ay vers 5 heures, 6 heures du matin. Muy taximan moo ko jëlee Almadi ci rond point bi ci GBS bi, yóbbu ko Somone ba buntu këram. Dafa fàtte ci biir taxi ba kayitu këram, titre foncier, ay kayitu terrain yoo xam da ko jaay ba pare. Yëpp ma ngi ci taxi ba. Taximan fekkee mi ngi ñu dégg, ngir Yàlla.
Fan la ko jëlee?
Rond point Almadi.
Ci SGBS bi.
Samedi. Waaw, samedi ay 5 heures, 6 heures du matin.
Yóbbu ko
Somone. Waaw, nee na moo taximan ñu ngi doon waxtaan sax ci biir taxi bi ba am na benn moment bi julli jotee, da ko dafa taximan dafa taxaw julli ba pare, ñu soog continuer.
Ay ca jombul taximan baa ngi lay déglu.
Waaw.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, balaa ñuy dem ci confidence bi, dañu déglu ndaw si. Ndaw si nee na, Ndiaye, ñemeetul am jëkkër.
Ñemee tuta am jëkkër wala ñemewul am jëkkër?
Ñemeetu ko.
Lu tax?
1980 la judd. Ba mu amee 7 ans bi fi mu toll. Day tëdd guddi. Moom na li muy def moom du ko yëg, moom du ko yëg, mais dañ ko koy wax. Mais fu mu tëdd, lu fa nekk ndaw si dina ko rajaxe, ventilateur, bagage yu fa tegu.
Ci nelaw.
Ci ay nelaw. Dina jël sànni. Yenn saa yi nee na bu toogee seen kër mu yuuxu, mi ngi mel ne nga toog fii ci rajo bi kane pompier di dégg yuuxu yi.
Te moom du yeewu, day nelaw di def li muy def.
Day nelaw au calme.
Kooku koy takk.
Am na jëkkër ñetti yoon divorcé. Ñetti yoon.
Xam nga lu mu àndal de, waaye du lu oyof de.
Ku ko ca takk, Njaay, bi boo amee moom doom tas.
Da ngay tëdd ba guddi rek muy def ay affaire.
Muy rajaxe rek.
Ñu déglu.
Déglu.
Bi ma xàmmee 7 ans ba tey mu ngi ci man, ndax dama daan tëdd guddi di sama yaay temps yu ay table lañ doon teg ay bagage. Bu ma yeewoo day sama yaay day fekk ma wàccee lépp ci néeg bi, lu mën a ne ci néeg bi bu xëyee dina fekk ma déplacé ko. Mën naa génn néeg bi aussi dem fu sori, damay fanaanee wax guddi, mais tànk laaloo ma du ma arrêté. Bu ma nit laalee nag, li ma doon def yëpp dama koy bàyyi. Depuis boobu nag amul fu ma fajuwul, amul fu ma fajul, fu ne rek dem naa fa. Fi mu nekk nii am naa ñetti sëy. Sama premier jëkkër bi ñu amee ay doom dafa demoon ba ne moom du ma tëddatee xale yi, daf ma séparé woon ak xale yi parce que dane guddi damay jóg di jël xale yi di leen sànni. Sama deuxième jëkkër moom Dafa jékki-jékki xëy, maa ngi ëmb 9 mois, mu ñëw ne ma fase na ma, parce que moom dafa am ko ne man buy continuer di ñëw si man, rab bi da koy rey, rab bi dina ko otoom. Ma amaat beneen jëkkër, ñu divorcé waat. Instant bi nag Yàlla moo tax may wax, man ñeme ma sax sëy, parce que nee naa rab bi nu may def guddi, damay wax di def ay manière. Même sama kër grand frère ni ma fa dëkkee, bu ma yeewoo dañ ma daan reetaan, parce que dama yeewoo ñu ne ma li nga fi def démb, li nga fi démb, te wóor na rasule man duma si yëg dara dara dara. Koñ bi bu ma yuuxu mën nañ ko dégg fu sori, yuuxu bi ma yuuxu yi ma yuuxu par guddi mën nañ ko dégg fu sori. Man nag bëccëg du ma def dara dara. Bëccëg boo ma gisee danga naan kii dara dal ko. Moo tax même sama grand frère daf may tooñ naan ma ki ma njëkk a takk daf ma daan fekk suñu kër temps yooyu. Benn jour mu ay si fii, ma tëj buntu bi, ma ne moom du dugg sama néeg, dañoo mujj dajji fenêtre bi. Man sama kaw kër, sama kër sax, sama grand frère du nangu ma fanaan ci kaw, parce que nee na ma mën nga fanaan foofu nga tëb terrasse bi wàcc ci suuf. Looloo tax daf lay fiire. Dem na ba benn paa ne ma rab bi boo ko neexalul du la mës a bàyyi nga def li la neex, danga koy neexal moom it mu doog la bàyyi. Sëy naa ñetti sëy, bëggatuma sëy, bëgg naa sëy mais ñemewuma, ñemewuma, ndax yaa ngi xaar ne tey sëy boo dugg diñ ci génnaat, wala yaa ngi xalaat aussi boo duggaatee ci ku bees moom nan lay jàppee sa feebar bi. Parce que man moom xam naa ne man ku ma xamul dëgg dëgg dëgg, boo siiwa da nga naan sama dëmm la, parce que nee nañ man xaw ma, mais nee nañ ni may def guddi, manière yi may def, damay jóg ay ventilo damay sànni. Man des fois dama yeew sama tànk ma gis ma gaañ, des fois ma yeew sama bopp bi ma gis ma mbëkkut. Te problème bi mooy mënu ma yëg dara, man du ma yëg dara. Ki ma nekkal moo ma mën a wax def nga li wala def nga laa. Moo tax même nii nii du ma fanaan si néeg man kese, maak samay doom ñooy fanaan. Yàgg na ci man nag, 1980 laa judd, te ba tey mu ngi ak man. Te man foog naa dama ko judduwaale man moom, parce que nee naa leen man je me rappelle 7 ans, temps yooyu sama yaay néegu ñax la yoroon, dama yeew lépp lu ne si néeg bi ma dama koy génne. Temps yooyu sama papa mu ngi doon dund, da doon wax bu ma fanaan si néeg buñ dul tëj, tax mën naa génn dem fu sori. Dem naa ba am ku ma ne sa doom yi dina am ku ko ci jël, ma ne ko mën na nekk dëgg, ndax daan naa faju ji ginnaaw Thiès Fandène. Foofu benn jour ma fa demee dañ ma doon wiccax ay soow ay dugub, te dama yóbbuwaale woon benn jour sama doom boobu maa ngi koy nampal. Bi ma demee ñu ne ma il faut ñu sang xale bi, comme que xes nga ba àndaale xale bi dañ koy sang. Kooku moo nekkoon sama troisième doom. Léegi nii nag sëy sax ñemewu ma. Waaw, vraiment nu mu may def metti na ma.
Léegi moom dafa bëgg ku ko dimbali.
Waaw, kii moom xam naa ne bu ñu paree léegi dinañ ci jëm mbir.
Ah, metti na de.
Waaw.
Metti na de, metti na de.
Lii daal lay dund de.
Mais paas am na ñu am àndandoo yu bon.
Njaay bu dugg foofu.
Am na ñoo xam ne xool dañuy xëy rek fas seen kanam. Nga naan ku ko tooñ ku mu deele ndax daa banque, fekk rab yaay fudd.
Am na ci koo xamante ni de saa yi bis moo xam naa ne moo xam ne moom laa wax, waaye jaay day jékki-jékki mën na teg le 2 semaines. Day yeewu rek jël kanam gi def ko comme île bi ci Soumbédioune.
Tëj ko.
6 heures du matin lay yeewu toog jàkkaarloo ak yow.
Rab la, rab la koy def.
Billaahi.
Am ñoo xam ne seen xol day tàng tout le temps. Am na ci ñoo xamante ne rab yu réew la ñu yor, ñoom seen rab suñ leen xirtal mooy dem marché rek di jënd, dafay achat rek. Am na ci ñoo xamante ne jii tey buñ meree balaa seen mere giif dañoo dugg ci centre commerciaux yi wala ñu dugg ci marché yi di jënd li ñu yor yëpp taal ko ñëw toogaat.
Doon nga seetaan Monk?
Déedéet.
Monk benn film, benn comédien français la.
Déedéet.
Xam moom dafa seexlu moom fu mu toll nii bu duggoon fii bu tegee loo xam ne da koy nettoyé. Am na ñoo xamante ne man gis naa benn femme boo xam ne Njaay day xëy suba si di raxas. Di raxas ba guddi.
Di nettoyé.
Raxas rek, lu mu raxas teg ko léegi dugg gënaat raxasaat ko.
Cey paas bala ñuy sori. Banque yi réew mi nañ ci wax.
Waaw.
Banque yi ci réew mi.
Waaw.
Li ñuy teg nit ñi metti na.
Waxal ci kaw.
Nit ñaa ngi koy jooy paas.
Sañu maa wax de.
Nit day ubbi banque, nekk ci agence, yónni ay agents commerciaux ñu dem fexe ba yow nga ñëw inscrire nekk membre ci banque bi, di sociétaire ci banque bi. Dajale sa tuut yóbbu fa. War a dem jëli sa xaalis. Ay problème nga fay dund, da ngay ñëw rang ba yegg wala nga fajaru ñëw ñu ne la banque bi daa am problème mu réseau.
Waaw, ak bari.
Mais banque buy tijji di am problème mu réseau te moo tëj. Bu ñuy wax nit ñi nañuy jël seen xaalis duñ ko denc ci kër yi, nañ ko denc ci banque yi. Te banque boo songu ñu ne la problème mu réseau, da ngay dugg ci banque 9h pour war faa génn 9h10, mais da nga fa toog ba 11h10.
Te duñ la wax dara.
Te kenn du ko wax.
Waaw, te duñ la wax dara.
Beneen bi ci topp mooy am na système bu ñuy doxal loo xamante ne ji dañ lay wax ne la oui, bu ñu la joxee chèque, waa ji joxe chèque bi banque ba mu tijjee compte fa nga ko mën a retirer. Ah, loolu nit ñi dañuy dox jëm kanam, ñoom ñuy dox jëm ginnaaw.
Genre bu la joxee chèque RFM, RFM nu nga ko mën a jëlee.
Déedéet, du entreprise, nit.
Non, waxin la quoi en fait.
Voilà, man tey su ma la joxee chèque.
Waaw.
Am na banque yoo xam ne boo fa nekkee, man su ma la joxee chèque mu nekk sama tur.
Waaw.
Fu mu ubbee compte ba fa nga ko mën a retirer. Léegi Waaw, imagine toi yow ma jox yow nga jox ma chèque, ma dem Touba war a lijjanti foofa soxla, nu ma koy gérer?
Maanaam yow agence ba. Kon foog nga ñëwaat ba fii pour retirer ko.
Waaw, yëfu dof yooyu noonu nit ñi di bàyyi muy jàll.
Ndiaye mer na.
Nan nga mën a demee ci banque paas bàyyi sa yitte fajaru pour récupérer sa xaalis, mayuñu la ko, saraxuñ la ko, yaa ko moom, yaa ko fa denc. Nga dem ba yegg ñu ne la réseau bi dafa panne.
Waxal nga Sénégal de.
Nga toog ci banque ba ni xóot, ñoom ñu ne xóot, ñoom ñi la war a fay sax xamuñu information bu ñu lay jox.
Ndiaye, waxal nga.
Nga toog fa 9 heures ba 11 heures, bu fekkee am nga wërsëg réseau bi ñëw ñu fay la, boo am wërsëg ñu ne demaatal ba suba.
Comme ça.
Après ñu ne réew maa ngi dox.
Ndiaye, lii foog ma def ci, foog ma def ci kii.
Ñu dem.
Sa lii foog ma wax ci.
Non.
Après tam dinañ wax ci Sen'Eau ak Senelec balaa ñuy kii.
Sen'Eau moom dañ ko war a tëj nit ñi noppal.
Non, Sen'Eau Senelec tam Ndiaye, il faut ñu def communiqué.
Non, Sen'Eau moom dañ ko war a tëj nit ñi noppal.
Xam nga fan laay waxee. Man sax waxuma sax ko ñàkkum ndox, parce que ndox moom gën naa ko gis, mais maanaam ci installation compteur yi. Par exemple ku soxla compteur Senelec wala Sen'Eau, nañ wax fan lañ ñuy jaar ak ñaata la ñuy fay. Am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a dee de. Compteur yi kese dañuy fay ay 500 000 te ba la jotaguñ ko.
Suñ ma digaloon tëj nañ Sen'Eau léegi nit ñi rooti.
Confidence Ndiaye, vendredi. Waa ji bitim réew la ne ak soxnaam. Balaa muy dem nekkoon ni fii ak benn xale bu jigéen boo xam ne dañ daan bëggante bi ñu nekkee xale, amour d'enfant.
May mbëggeel yu yàgg yooyu.
Waaw, affaire de CM2, sixième yooyu quoi. Waa ji dem bitim réew takk soxnaam, ndaw si nekk fii am jëkkëram. Ñu xëy xëy jëkkër ji takkal ko wujju, 15 jours après jëkkër ji def choc génn àdduna.
Muy xale bu jigéen bi ñu bàyyi woon fii.
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi nag waa ji nekk fële, comme yëg na ni ki jëkkëram génn na àdduna, mu woo ko di ko jaale ak yooyu, fekk na boobu mi ngi nekk en état aussi.
Ah, jëkkër ji faat da koo bàyyil ëmb.
Waaw, bi mu koy jaale ak yooyu, après ñu garder le contact.
Renouer le contact.
Ñu ren, merci beaucoup Ndiaye, le bon français. Ndiaye, ci loolu nag la ñu déparé. Ndaw si dugal ko ci ay mbirum Serigne Ndiaye. Ndiaye, ndaw si fexe na ba wootal waa ji, waa ji jóge bitim réew ñëw. Ndiaye, ndaw si fexe na ba waa ji takk na ko. Ndiaye, jinjeer nañ ko, bisaab nañ ko, kaaña nañ ko, fël-fël nañ ko. Hee.
Moom waa ji.
Maa la wax lii. Aji na moto waa ji lu ne.
Waaye paas yow looy wax ni? Ana waaja?
Déglu. Aliou Ba.
Man ci kaw bi laa nekk, nekk fi ak sama soxna. Dama amoon nag benn ex ki nga xam sama gel la woon temps boy, koo bokkaloon ay CM1, CM2 classe. Après si noonu ngeen commencé génn, moom laa njëkk xam tey que sama soxna si ñuy génn ba Yàlla def diggante boobu yàqu, fàtte woon naa ko, temps boy la. Dem nañ ba sixième nag, ba ñuy def sixième, cinquième, ñu bàyyante. Après dund naa fa, si laa dem ba xam sama soxna si tey ma indi fii si kaw bi. Ay at moom mu dem sëy, man ma am soxna. Teewul ñoo bokkoon koñ, soriante wuñu. Ba Yàlla di def nag muy sëy, ki ka takkoon sax sama grand la, daanaka sama benn koñ bi la ñoo màggandoo, sama nijaay la doon àndal. Mais lu gën a yéeme man sama kaa, ndaw soosu Yàlla dafa def di def ba gaañ bi ka takkoon gaañu. Gaañ bi def accident gaañu, ba muy gaañu sax dafa bàyyi mu ëmb, dafa bàyyi ëmb, bàyyi ka benn doom mu nekk enceinte. Te effectivement boobu waa ji ko doogoon takkal ñaareel, même pas 15 jours waa ji accidenté dee. Man loolu intéressé wu ma woon, maa ngi dund leneen. Mais comme fii lañ nekk si kaw bi, nga dégg ni diw jëkkëram gaañu na kat, xam nga danga naan xaaral ma woo ko jaale ko. Si noonu ma woo ko jaale ko, muy wax waaw danga bon affaire yooyu noonu, doo ma woo depuis boobu, ab xanaa tey lii moo mënta ñàkk moo tax nga woote, bii mooy sa numéro. Ma ne ko waaw, mu téye sama numéro. Waaye de temps en temps mu envoyé ma message si WhatsApp bi, malgré sax boobu amagul woon doom di tënj ak moom, mais boobu accouché rek nee nañu tënj bi day kii, mu may nuyu à chaque fois di ma ziar, man tamit ma koy ziar, jàpp ma dara. Ñuy dem di dem di dem ba à la fin ma dégg ni femme bi accouché na. Moom si boppam sax moo dem accouché, woo ma affaire yooyu, wax ma accouché na kërën kërën. Wax ma ne ah, comme noonu la. Te sama xaritu benn cousine la woon, sama cousine bi woo ma expliqué ma ne ma ah, comme sa jigéen la, affaire yooyu danga koy jàppale, léegi yortul borom kër. Ma am sama tuuti weccit envoyé ko, bàyyi mu sedd. Anyway, ma yaakaar ne jeex na, ndaxte femme bi def na programme am bu yàgg. Waaw, ma toog ay jamono, ma toogaat ba mu yàgg, mu woowaat ma, daf may toog de temps en temps woo ma, nuyu ma, jàmm sant ak man, ma jàmm sant ak moom, pare si. Léegi nag ñuy dem di dem di dem ba benn jamono, yenn saa mu woo ma, mu dugal ay statut affaire yooyu noonu ni day jaay. Ne ma man moom sama wax si affaire jaay mi, affaire yooyu, ay affaire takkaay, affaire saabu jigéen genre yooyu. Ma ne ko man yii lu ma koy defee affaire yooyu. Comme wax na si noonu, ma ne comme yor na njaboot, xaaral Ma jëndal si sama yaay sax bi nekk Sénégal. Ndakate moment yooyu ba muy dem, jël na affaire yi yóbbul ko maire bi, waxtaan ak maire bi. Ci jamono yooyu nag fekk na man maa ngi tabax pour yóbbu fa maire bi. Moom fexe na ba am contact ak maire bi. Xëy suba mu dégg ni maire am naa kër, maire bi toxu na foofu. Xale bi dem ba am ak contact maire bi, dem fa nuyoo ji kërën kërën. Jóge fa nag teg ma pression, di ma woo yenn saa yi mu envoyé ma message, di ma di jaama sant ak man, ma jaama sant ak moom. Comme man jàppee ma ko woon dara, sama kanamu soxna sax benn jour daf may woo, ma toog nii, sama soxna bëgg ko paas. Sama soxna si noonu kii li muy woote kërën kërën bëri na, doy na. Ma yaakaar ne affaire fa lay yam. Ndakate ndaw si benn jour mu préparé wu solu def loolu loolu def appel vidéo ba wuyu sama kanamu soxna, ndax man jàpp naa ni seexuñu dara. Rek mu ne non, yow sa ndaw soo su di expliqué laa bëgg wan, man dama mara moom sama su ma la soxla woon moom du jot si yow, affaire yooyu noonu. Ma ne ko waa baax na, affaire yooyu calmé ka coupé, ndax maa ngi soxna si commencé àll foofu. Man ma yaakaar jeex na ba tey, ndakate ndaw si programme am ak seegul. Man daal dama xëy benn jour, ay événement tabaski genre yooyu am, comme sama cousine bi moo doon dox daanaka presque suñu diggante, di wax jàppale ko si lii, njaboot gi, yërmande, ma yónnee ko xaalis. Ndaw si ñuy dawal ba si biiram mu commencé xanaa bëggoo ay ñaan maag yow fu ñu jaar si xale. Dëgg la, wax dëgg Yàlla, bañ nekkee xale di génn wala sax génn ñu woon bokk classe ay sama 1 sama 2. Tey man loolu laay jàpp sama ginnaaw ne ah, bañ nekkee xale seqoon nañ jàmm, garaawul quoi, bëgguma mu ñaaw. Ndekete ndaw si programme na duggal ma si ay affaire non bëggoo ñaan lu kërën kërën, ñu may la ay ñaan foofu, boo fa nekkee coow li day bëree, gis naa sa kër gi wax ji lamiñ wi kërën kërën. Man ko ah, ñaan de moom baax na quoi. Man tamit affaire bi xaw ma soxna mu demee, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ma takk ndaw si. Affaire bu gaaw, xaw ma fu mu jóge, ma ne affaire bi jeex na, ma ne ma déetawaay. Chaque jour yónnee ma lii, sëriñ bi nee na lii, kërën kërën. Ma toog ba mu yàgg, sama xel commencé ñëw, ma ne xaaral ma teey si ndaw si. Ba mu gisee ni nag maa ngi wàññi, maa ngi teey, ma toog benn moment, xam naa genre xaw ma lu nga koy wax, xabtal wala wootal, ma ànd ak ma commencé feebar fii, di ànd ak biir buy métti, biir buy métti, comme ay jamono dam fi amoon biir buy métti, def opération, ma yaakaar loolu la. Commencé dugal sama bopp, ñëwal Sénégal nga faju, affaire bi ay faju wala la. Ma ne non, est-ce que du sama opération bu mu defoon kër kër? Ndekete yoon ndaw si daf ma def genre wootal yooyu, xabtal ma.
Da koo xabtal pour mu ñëw.
Xabtal na ko ba mu takk ko, xabtal na ko pour mu ñëw.
Ñëw na.
Ñëw na.
Ñu déglu.
Déglu.
Fexe na sama diggante ak moom ba sëy am si, mu forcé ba ma ñëw Sénégal. Léegi man ba ma nee bërët ba may dem Sénégal, wàññi naa si moom pour teey xool ndaw si, mais comme feebar naa, sama biir baa ngi métti, ma wax sama yaay man ma ñëwal kërën kërën, moom ma wax ñëwal. Sama soxna si fii ma ne ko kaay dem Sénégal, moom moo si fippu bañ ni moom daal jàpp na sax sama diggante ak ndaw si du neen. Ma ne ko yow da nga fiir kese, loolu la. Ma dem Sénégal, premier jour bi ma ñëw ci guddi gi, ma fanaan si suba si, ma yeewu, comme moom ñëwagul woon suñu kër, mu woo sama mère di ma laajte. Mère bi ne ko ñëw na, mais dafa xaw tawat affaire yooyu. Paas ma ko téléphone, ma ne ko waaw, wéeru ma, sama biir day metti, loolu tax mënuma génn, mënuma ñëw dem fenn. Boo mënee nag yow nga ñëw fi, nga ñëw fi. Mu ne non, moom du ñëw, dafa am kilifa, même bu dee soxnaam laa, dama war a ñëw ba seen waa kër gis ma ba pare. Ma ne ko baax na, amul problème. Ma ne ko maa ngi tëdd man ci kër gi, bu ma wéree dinaa ñëw, mais instant yi sama bopp laa gën a tal. Naka te ndaw si jokkoon nag marabu bi ba marabu moo ay maraboom ni ko da ngay dem xool moom affaire boobu yëpp lu mu tracé woon. Ndaw si ñëw si gaale bi premier jour, peut être ñëw, ah agsi nga, taf taf mu dugg si néeg bi, téléphone am sonné. Heureusement mu ngi woon na waa kër gi te man maa ngi si biir néeg, mënatul ñëw génn di waxi si biti téléphone. Mu toog, man maa ngi tëdd, téléphone bi sonné, mu wuyu, mu décroché, ndekete sëriñam la. Mu commencé wàññi volume téléphone bi, maa ngi koy gis muy wàññi wàññi, mu mel na Yàlla dafa jël téléphone bi dëpp ko man sama nopp, te boobu maa ngi tëdd ak métit. Sëriñ bi ni ko waaw, lu ma la waxoon ñëw na wala ñëwul? Ana saa yi ñëw na? Mu ne ko waaw, saa waay ñëw na. Ma xam ne kii si man lay wax, ma may ko nopp rek, bàyyi ko si biir te tëdd. Waaw, sëriñ bi ni ko waxoon naa la su ñëwul woon du la wax lu mu nekk woon. Comme que nag léegi ñëw na, li ma la wax rek, yow instant yi am na lu ma la jox, li ma la jot jox nag léegi nag la ñuy def li ñuy def, comme mi ngi fi teew na. Waaw, lépp lu muy lekk wala lu muy naan rek def ko si, dina la topp comme xaj, foo ko jaarale fa lay jaar. Waxuma la sax soxnaam bu mu bàyyi bitim réew, mais xoolal ay mbokkam ko ni ko bàyyi ko rek ay baax foofu, loo fa bëgg kër ga foo leen jaarale fa la ñuy jaar. Ma toog ni pat, mel na ko déggul action bi, noppi, ndax boobu ñëw na man mu mel na àdduna bi rek la ñuy wàccee sama kaw. Mais ma ne naa ànd ak sama sang-froid te daal. De fur et à mesure nag, le lendemain mu commencé ñëw si kër gi nànk-nànk. Chaque jour ma gis ni bu ne cëpp si kër gi day am ay appel: yow sa jëkkër bi nga xam ne mosu leen gisee, mosu leen gisee, ngay commencé ñëw di wax téléphone di ma nëbb. Ma ne non, kii ay affaire am luus na. Ndekete chaque jour ay sëriñ lu mu yoroon si sëriñ man na cinq. Gàlle bi ba mu ñëwee dama ko bàyyi si biir kër goo ñëw dëkk bees, salle de bain bi dara nekk fa woon, moins de Moins de 5 jours, gàlle bi, biir salle de bain bi, ci ginnaaw lavabo bi fa la doon nëbb saafara yi. Bu Yàlla àndul ak yow rek, foofu fees dell ak saafara. Teg si mu nekk di gis mbaax, mënul laal saafara yi. Affaire bi juugu fa nag. Su tëbee tëb di ma may ndox sax, dama naan sëriñ bee ne ko demal may ko ndox. Moom mi fi yow guddi gi sax du ma nelaw. Ma nekk ak moom une semaine, mais si biir une semaine yooyu, 3 jours yi, dama ne mère kii dama koy fase, expliqué ko mère bi jël ko si mère bi mënu ko gëm, mère bi def si feebar. Bu ñu demee nag ba continuer si loolu ba mère bi feebaree, ma teggi sama tànk. Mais ba mu amee une semaine, dama woo sama nijaay insistant, ndax dem naa ba gis benn instant day miine kër gi. Mu ngi indi bis bu ne, bu génnee dama koy jéem a kepp sax jox ko mun dépense weer pour ñu jënd lépp lu ñuy soxla si kër gi. Mais mënoo fexe ba ndaw si du génne ni day dem marché. Benn mara bi, affaire yi mu ko doon bàyyil, dafa am boutique bu mu ko fay bàyyil marché. Bon, foo mu génn di jële affaire yi, bu ñëwee foo mu def ko si lekk yi. Man dem na ba nga xam dafa ma defaloon benn jus bi nga xam ne dafa def si biir néeg, benn butéel, benn jus wu jingeer, naan loolu pour man kese la, dafa baax si góor. Mais boobu man naan naa ne da si def affaire, du ma si naan. Damay toog nii, des fois bu génnee laa si xel si kaas yi ba mu fees, ma daw dugg sotti ko si lavabo.
Xam naa ne Ndiaye, lii dañ koy eggali lundi.
Jekku nañ, il faut mu yegg, mais ñamal ñu tuuti ci tuuti rek ci.
Léegi xam nga fi mu toll nii jox nañ koy affaire ba jekk ko.
Waaw.
Moom mu dem léegi nag, bu mu ñëwee dégg na muy wax ak sëriñ bi, jël na ay précaution am, lekkatul, naanatul ci lu ñu koy jox. Dem ba bëggoon ko fase yaay ji, comme yaay ji nag dafa bëgg xale bi, yaay ji ne ko noonu bu ko fase, ba crise ci am ci feebar ak yooyu, mu teggi tànkam ba dellu bitim réew. Ba mu delloo la woote fase ko.
Bàyyi ba lan ñu eggale ko.
Mais Ndiaye daf ci am benn rapprochement boo xam te ne waa ji moo ko def intellectuellement, ndax dëgg la wala dëgg nag dinañ ci xam dara.
Lundi.
Waaw.
Gërëm naa la.
Ma wax ko.
Déedéet, bàyyi ba lundi.
Dafa am rapport ak jëkkëram bi accidenté woon bi mu ko takkalee wujj.
Te faatu.
Waaw.